Ci alalu Sénégal la. Te ci biir loolu itam gis na benn scandale boo xam ne ñu ngi ko orchestré biir impôt et domaine. Te nee na liñ doon def yëpp ci ay xeetu tooxi doona ci entre appartement yi, oto yi, scandale yi am impôt et domaine. Gis na ci ay turu journaliste, ay turu artiste, ay waykat ak ay ponkal ci wàllu politique fii ci Sénégal. Ñooñu ñëpp gis nañ leen ci, mais nee na ñoom nag def nañ seen kéem tolluwaay kattan ba ñu ngi nangu affaire yi ndànk par ndànk. Loolu nag su dee lu am la, loolu tam scandale gënu koo rëy, maanaam di maye oto réew mi gratuitement, appartement yi di ko jox ñu ko warta jot, ñuy gundaandaat di noos di balaxal madda ci alalu réew mi. Loolu tam doy na war di ab wallaay.
Waaw, waxi Cheikh Omar Diagne moom, man Cheikh Omar Diagne moom, wax dëgg Yàlla, ay waxam du ma dóor sama doom.
Kilifa la de.
Waaw, Cheikh Omar Diagne matul kilifa. Jàpp naa nag bu fekkee président Macky Sall dafa am ñoo xam ne oto yu ñu jënd ci alalu Sénégal, defar carte grise bi, Sénégal moom ko, ñu jox ko ay Sénégalais. C'est defe naa oto bu ngay mayee mooy oto bi président Macky Sall jënd ci alalu boppam, def ci turam, jël ko may ko Sénégalais, moom moo ko moom ci alalu boppam, xaalis bi jógul trésor public. Mooy oto yoo xam ne Sénégal moo def appel d'offre, am ku ko servir Sénégal, entreprise gagné ko, ñëw fournir ko Sénégal, ñu jox ko ab Sénégalais, nguur gi jeex delloowu ko. Su fekkee état bi daf ko jëlaat, man félicitation laa leen di wax. Su fekkee dafa am ay appartement yoo xam ne Sénégal moo ko moom, suuf soo xam ne immeuble yi état du Sénégal tabax, yoo xam ne appartement la yoo xam ne Sénégal moo ko moom, président Macky Sall attribué ko ay nit ci loo xam ne tegul ci yoon, nguur gi ñëw récupéré waat ko, man dama leen di wax jaajëf, gàcce ngalam. Wala boog ñoo xam ne dañ leen joxoon ay appartement, jóge fi muy logement de fonction te génnuñu, wala ñoo xam dañ leen joxoon ay véhicule de fonction, nguur gi jeex te delloowuñ ko. Li ma bëgg nag, comme Cheikh Omar Diagne wax na te état bi am na ministre de télécommunication, maa ngi xaar ministre de communication bi génn wax oto yi ñu jël nan lañ ko jëlee. Soit président Macky Sall daa jël oto yoo xam ne Sénégal moo ko moomoon, may ko ay Sénégalais, wala boog dafa jël appartement yoo xam ne ay logement la yoo xam ne état du Sénégal moo ko moomoon, may ko ay Sénégalais. Loolu maa ngi xaar lu gën a leer waxi Cheikh Omar Diagne, parce que jàpp naa ne bu fekkee président Macky Sall daf ko defoon, jël oto yoo xam ne xaalisu deniers publics lañ ko jëlee. Man mas naa yor benn oto boo xam ne jot ñu ko woon distribuer photo, mais jour bi ma gisee mu yor autorisation de circulation au ministère de l'Intérieur, dama ko gaawee dem jënd jiwaat sama beneen oto. Donte sax fonction yi ma ko doon defee fonction d'état la, parce que surveillance laa doon def ci ay procès de l'état, mais dama jàpp ne sama dignité mayu ma may dawal loo xam ne moom moo ko. Ndax bu boobaa tey su ma teeloon na natt sama bopp man ci loolu, amoon naa possibilité bi am gis oto yoo xam ne état moo ko moom, parce que ci biir pouvoir laa nekkoon, mu am autorisation de circulation nga xam ne amul sax matricule. Mais man jàpp naa ne président Macky Sall, oto yi mu amoon ngay muy 4 2 4 yi maye ko, bi mu pertee, mooy oto yi ko ñoom Arouna Dia jëndaloon mu maye ko. Man bi mu ci mayoon benn ancien PCR bu nekk foofu, carte grise bi turu président Macky Sall moo ci nekk. Lu oto boobu pour pas bi mën ko miite ci turam sax, dama mujjee ñaan kilifa gi may àndal ci politique ne ko président Macky Sall dimbali mu jox ñu photocopie carte d'identité, ñu mën a miiteel paa bi oto bi ci turam, parce que day metti ci moom mu continuer dawal carte grise. Man daanaa ko dawal ba mu yàgg, bu gaa yi xoolee oto bi gis carte grise président Macky Sall, nga gis policier yi di ñu ree, mën a policier di ñu ree. Jàpp naa ne nag li Cheikh Omar Diagne wax, man maa ngi xaar lu ko gën a leer, parce que gouvernement bi am nañ ko yore seen communication. Ni président Bassirou Diomaye Faye tey defee responsable waxtaanee affaire littoral bi yëpp, génn def ci discours bu clair, loolu laa bëgg wax ju gën a leer wax Omar Diagne, ndax Omar Diagne waxi politique rek lay wax. Parce que moom lépp luy yàq waa Benno Bokk Yaakaar, jël wax ju ñaaw teg ko ci seen kaw, bis bu xëyee ci lay wax. Su ma ko xamoon ci mu am benn mu am logique, maanaam mu mas a di wax lu baax, ndax Macky Sall def fi lu bon rek, ah def na fi lu baax. Soo mësoon dégg mu wax lu baax yi Macky Sall, tey ji su waxee naa mën a référé ci ay waxam. Mais dama jàpp ne président Macky Sall bi nga xam ne man moom laa topp, moom laa gëm, su jëlee alalu réew mi di trésor public, ñu jënd oto yoo xam ne carte grise bi Sénégal moo ko moom, may ko ab Sénégalais, président Macky Sall lam mayul moom lam may woon mooma ko, bu ko état bi jëlee, félicitation laa lay wax. Su jëlee ay immeuble yoo xam ne Sénégal moo ko moom, mu jox ko ay Sénégalais yoo xam ne amuñu droit pour jox ko, wala logement de fonction boo xam ne dañ ko woon a delloo, delloowuñ ko, dama bëgg. Léegi nag waxi ba waxi kii mënuma cee sukkandiku di ci sonn, damay xaar daal ba gis gouvernement bi, ndax ba naa ne gouvernement bi ba ma fa gisee ba léegi, acte bu ñu teg génn nañ wax ci wax ju responsable, acte bu ñu teg, ndaxte dem bi ñu jeexalee c'est affaire littoral bi, génn nañ. Man sama maire Aziz Gueye mu ngi ci woon, maire de Yoff mu ngi ci woon, bañ génnee ne 40 % quelque wax ci, xam naa dinañ ci ñëw. Damaa jàpp ne képp ku jaaroon yoon jël na, képp ku jaarul woon la nga yoon te jaarul yoon nañ ko dégg. Te Bassirou Diomaye Faye dem bi mu déggee wax ju responsable la ñuy wax, même ñu jaarul yoon sax daf ne bu leen kenn forcé, bu leen kenn def nangam, nañ ko waxtaanee ba def ko ci noo xam dafay jaar yoon. Loolu ku responsable moo koy def. Mais waxi Cheikh Omar Diagne moom, man du ma ci dóor sama doom. Parce que jàpp naa ne Cheikh Omar Diagne ba mu xamee ba léegi xamee ma ko wax dëgg, fen rek laa ko xamee.
Déet waay.
Waaw.
Yow tam koo xam ne directeur des moyens généraux nekk biir palais di gis li muy gis.
Mais bi mu nekkee biir palais, bu doon nit dinañ toog ci réew moo xam ne réewu laïcité la, mu naan nañ tabax jumaa ci biir palais bi. Xanaa bu mënoon ne nañ fi tabax jumaa ak église. Palais ñu fay liggéey am na ñoo xam ne duñu ay ñëpp duñu ay jullit, ah, parce que ci laïcité lañ ne.
Da nga am Da nga am contentieux ak moom ba tax.
Mais ci laïcité lañ. Non, aw ma contentieux ak Cheikh Omar Diagne, mais man damay déglu ñëpp. Damay déglu Ousmane Sonko, dama ko doon déglu, dama leen doon déglu. Am na ñu ma def référence ci biir parti ci Pastef, chroniqueurs yi am na ñoo xam ne def naa ci def ñu doon waxtaanee Sénégal. Man dama ko doon déglu di jël di jéem ut ci moom xam-xam, parce que dama jàpp ne borom xam-xam la, mais dama gis ci moom ak coxorte. Maanaam nit ki mën nga koo nangul sax lu bu ma mosoon gis am na lu baax la ñu def ci Sénégal, mos koo nangu. Tey ji su génnee di wax ci ñun dinaa ko parce que dama naan mas naa nangu suñu lu baax. Mais Cheikh Omar Diagne du wax lu baax ci li nguuru Macky Sall, du wax lu baax ci njabootu benn bokk yaakaar. Kon damaa jàpp ne li mu wax nii, su Bassirou Diomaye Faye génnee, gouvernement bi def seen communication, wax ji dina gën a jub li mu wax moom. Ndax Macky Sall daa jënd ay oto rek, daa jëlee oto jox ko, nangu nañ. Newuñu fii nañ jël Macky Sall bi mu faloo en 2012 defu ko. Souleymane Ndéné Ndiaye demuñu fii ci ab toolam fekk mu muur fay oto.
Est-ce que Est-ce que ku bokk ci nguur dana wax lu gën a jub li mu wax nii moom?
ñu dem jëli. Non, dama ne lii bu amee da xam nga li mu wax, dama ne ki nekkoon ci nguur ñu jox ko lu véhicule de fonction dafa, dama ne gouvernement bu ñu génnee daañu wax lu leer.
Souleymane Ndéné Ndiaye bi it ci ay wax rek la.
Xool, daañu wax lu leer. Xam nga la, dama ne gouvernement bu génnee dina am na ñoo xam ne yoon nañu ay véhicule de fonction, wala président Macky Sall jëloon na ay véhicule de fonction yoo xam ne Sénégal moo ko moom, may ko ay sénégalais. Loolu laa bëgg mu leer, ndax ñi na oto yi ñu nangu ay nit yu ñu joxoon véhicule de fonction te biñ paree wàcc seen fonction delloowuñ ko, wala ñu nekkoon ay ci ministère yi dafa liggéey ñu te delloowuñ ko, wala boog am na ñoo xam ne joxoon nañ leen ay logement de fonction te delloowuñ ko. État buy wax wax ju responsable lay wax.
te Yeyoowuñ ko moom kay, li mu wax lu leer la nag. Sëñ Ablaye moom nee na carrément ay véhicule la yoo xam ne état moo ko moom. Ak appartement yoo xam ne état moo ko moom, président daf ko distribuer ci ñu ko yeyoowul.
Da ko may ay nit yoo xam ne yeyoowuñ ko.
Waaw.
May dafa jël ay oto état du Sénégal maye ko.
Te société bi ñu ciy liggéeyal ñoom mooy société de gestion et d'exploitation du patrimoine bâti de l'état.
Waaw, dama ne ndax daf ko joxoon ay nit. Man xam naa koo xam ne man ñi am na ñoo xam ne xamoon naa leen, yoon na ay logement de fonction, bi ñu perte pouvoir bi automatiquement dañoo delloo seen i logement de fonction, dem dëkk ci seen i kër. Ça veut dire que dama bëgg wax ji leer. Moom buy wax dana dafa ne bu ne woon président dafa jël ay oto yoo xam dafa ko joxe woon, dama xam bu dee président Macky Sall daa ñëwoon jël ay nit yoo xam ne duñu dara ci état, dara meele woon ak état, mu yëkkatee ay oto yoo xam ne oto état du Sénégal la, may leen ko. Loolu bu ko Bassirou Diomaye Faye récupéré, merci beaucoup laay wax. Mais dama ne maa ngi xaar communiqué gouvernement bi pour mu gën a leer. Man maa ngi xaar luy génne ci gouvernement bi pour mu gën a leer.
Mu gën a
parce que Cheikh Omar Diagne moom lépp lu Sénégalais yi di jëppee président Macky Sall, saa yu xëy ci loolu lay wax, parce que c'est l'ennemi de président Macky Sall, matul référence. Te Bassirou Diomaye Faye bu bëggee lu baax na ko génnee palais, parce que du nit ku jubóole diine yi.
Mais un directeur des moyens généraux, un ministre quand même, nga ni du wax dëgg, matul kilifa yooyu tam.
Mais moom fii la nekkoon ci réew mi di wax Macky Sall du wax dëgg.
C'est beaucoup trop.
Di wax suñu ministre yëpp duñu wax dëgg, lu ko neex la doon wax suñu ministre. Dama ne fii bu fekkee intimité lañ bëgg a teg ci biir réew mi, ça ne passera pas. Niñ amee woon sentiment di wax ci ñun suñu gouvernement, ñu koy naan du ndiix di ko muñ, xam ne ñoom ñooy gouverner, ñoom daañu am dënn bu yaatu, xam ne ñoom ñooy gouverner. Dama ne waxi Cheikh Omar Diagne, damaa gëm ne li mu daan wax du dëgg, li mu wax ni tey it ni mu ko mën naa ne, mais la lañ war a wax lépp xamu ko. Na bàyyi ministre bi yor wàllu communication ci ki yor wàllu communication ci gouvernement bi wax ba mu leer, ndax li ma gisagun muy génn ci gouvernement bi, bu ñu waxee wax ji day leer nañ. Moom li mu wax leew.
Yow daal approuvé nga wax gouvernement bi. Mais wax Cheikh Omar
Diagne, waxi Cheikh Omar Diagne moom jër dóor sa doom.
Jàpp ne moom doo ci dóor sa doom daal.
Waaw, mukk.
Kooku am nga ci plein droit, mais quand même Saa Wolof, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, ku neex de nga téen ne gisuma jant bi. Bon, te wax dëgg yàlla am kenn sañ nga ko bu la neexee, nit ñi nag ñooy apprécier. Bon, bu dee Cheikh Omar Diagne, wax dëgg yàlla fa mu nekk war na ko mën a may mu xam loolu. Mais man nag xaw na maa ànd ak kii.